Tey la nit yi di gën a jaar ci tali yi, di gën a mën a joxe. Te da cee bokk jub, jubal, jubbanti. Foofu jub amu fa, jubbanti amu fa. Te bu ma génnee loolu suba, yet bi dal sama kaw. Mais lii it bu ñu ko lijjantiwul, est-ce que mën na avancer? Lu ñu soxla xaalis bu dem ci gafagay réew mi. Mais la ñu doon bañ ca nguuru Macky Sall, Abdoulaye Wade, moo ngi am ba tey. Moo di takk der yi, ñenn ñi ñoo ngi def seen poste li war a ñëw ci poste réew mi. Loolu bu ñëwulee, après lu ciy xew? Di nga wuti ji FMI, di nga wuti maanaam UEMOA wala feneen ak feneen. Dans ce cas, pour vous dire vrai, ñu waxante ci wàllum jub, jubal, jubbanti, ci wàllum corruption, ba tey mbir moomu jeexagul. Léegi nag, tant que jëluñu ca matukaay ya ca mat yañ ca war a jël, mbir mi dafay gën a compliqué, parce que mënumaa jaay jub, jubal, jubbanti, jub, jubal, jubbanti, jub, jubal, jubbanti, waaye takk der ba ma war a jubbanti jubul te xamul sax jub, jubal, jubbanti. Danaa la fi nekkoon moo fi ne ba tey. Am nga taw ñëwal, am nga tuur taw ñëwal, boo amulee ma téye sa caabi. Mais loolu réew mënul avancer. Au moment où ñoo ngi jël xaalis boobu di ko dem def ji seen kër, xaalis boobu war a ñëw si gafa, maanaam gafa réew mi. Tey ñu mën see am li tax suba dootuñu ñeewti benn réew. Bu ñu soxlaa finance, maanaam bëgg a financer benn projet, foog mu gën a am rigueur. Ñu gën a xam ne askan wi dañ leen yónni, yàkkamti leen. Ñu gën a xam ne am nañ confiance su askan wi. Waaye ñu xam ne tracé nañ yoon bi, doxal la. Bu ñu doxalulee nag, na njiit bi jël ay responsabilités am.
Na njiit ki jël responsabilité am. Keneen ku jël responsabilité am nag moo di Cour suprême bi nga xam ni dafa daal di annuler arrêté bi nga xam ni moom la chambre d'accusation financière jëloon, daal di may ki nga xam ni moo di Lat Diop benn liberté provisoire, gannaaw bi nga xam ni ay avocat am déposé woon nañ ko. Tey jii loolu la ñu neenal. Moom Lat Diop dafay wëy di desandi ca kaso ba ci 8 milliards yi ñu ko doon toppee gannaaw ab plainte.
Waaw, ah, dossier la boo xam ne ñoo ko doon waxtaanee fii. Mooy li dox ci Lat Diop moom nga xam ne ay avocat am réussiroon nañ leen. Moo di kat pour mu am liberté provisoire. Maintenant, man dama doon poser wu question ne est-ce que l'agent judiciaire de l'État lan la doon xaar ba dugal pouvoir bi? Waaye la ci mujj, dugal nañ liy wane Lat kat dafay dem ca kaso ba. Da cay des, maanaam képp ku jugoon wax ne jamono gii Lat dafay ñibbi, yoon moo ne buñ ko mayee am na durée boo xam ne moom la ñu war a toog. Durée boobu nag, bu nekkee ne képp ku ñiy représenté l'État defuñu ca dara, bu fa matee Lat dafa war a génn. Waaw, balaa muy mat nag, dugal nañ pouvoir boobu ba ñu dem ca Cour suprême. Maintenant Cour suprême, xanaa duñ mooy Cour suprême bi fi nekkoon rek de. Mooy dafa am lu am solo si mbir mi. Abdou Khadre, dañoo yàgg jooy réew mi amul justice, dañoo yàgg jooy ne réew mi kumba am ndey ak kumba amul ndey, dañoo yàgg jooy ne justice um Sénégal benn boor la féete.
Xanaa ñi ko doon jooy dañoo noppi.
Mbir mi dañ ci noppi. Le ministre bi yor wàllum communication, moo jël décision ne kii di public waratoo dawati ci réew mi.
Aliou Sall,
Kooku ne ko ci dëkkum yoon lañu ne, damay dem fa yoon nekki, fa mbaxane nekkee benn. Moo dem ca Cour suprême. Cour suprême ne Alioune Sall: hé, même boo nekkee ministre bi yor wàllum communication, li nga def nii jaaru yoon, du dëgg. Kiñ ne moo fari kujje wala kiñ ne moo néew doole wala kiñ ne arrangé wu leen, moom la Cour suprême joxoon Jox dëgg.
dëgg.
Ñooñu doon wax dañ leen jaay doole, ñooñ la joxoon dëgg. Te ñi ne ñoo am doole, Cour suprême jox na leen dëgg. Maanaam fi ñu toll ni tollale am na ci réew mi. C'est-à-dire lenn laa ci mën a wax mooy enfin am naa réew moo xam ne fi ñu toll nii, justice tàmbali naa teg pas yoo xam ne doo waxati kumba am ndey ak kumba amul ndey. Te da cee bokk loo xam ne dama ko yàgg xeex, dama ko yàgg gëm. Bépp dossier boo xam ne dafa doon arranger Macky Sall, nga naan jarul ngay dem, xam nañ fi muy mujjee. Bëri na ci réew mi luñ fi àtte loo xam ne wàcc na fi dans les normes, Bu ñu waxoon yoon dëgg, warul woon demee noonu. Mais mbir mi, lenn rek laay bañ, mooy képp ku jug ne Lat Diop dañ koo jaay doore, képp ku ne Lat Diop Mohamed Dieng ñëwagul ba tey, képp ku ne Lat Diop fi ñu toll ni amaguñu ci moom preuve, képp ku wax ne Lat Diop fi ñu toll ni état moo nekk ci ginnaawam ci wàllum justice, nee ko femme bi nekk public te Cour suprême joxoon ko dëgg, dañ doon wax dañ ko jaay doole, amul woon doole. Cour suprême bi ko joxoon dëgg, Cour suprême boobu tey moo jox dëgg ñiy féetee ci état bi.
D'accord.
Man lii rek laa ci mën a jàngat, mooy la ma yàgg jooy, mooy même bu nit faree fenn, la muy wax arrangé wu ma, waaye bu waree am dëgg na ko am waaye.
Ko jox dëgg. Mais foofu dama am, da nga wax sànq benn tur boo xam ne mooy Mouhamed Diop. Ñu bëri Sénégal yu bëri dañuy laajte lan moo tax ba léegi Mouhamed Diop jàppaguñu ko.
Loolu moom justice mooy def liggéeyam. Est-ce que dëgg-dëgg corrompre moo ca am?
Oui.
Loolay wax ji. Ndax ki corrompre ak ki ko corrompre, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk àtte.
Oui.
Mais est-ce que mbir mi bu nekk, est-ce que corruption la?
C'est la grande question bu ñëpp di posé wu seen bopp.
Le cas de Ismaïla Madior, waa ji lu mu wax?
Dafa demoon, daf ko jox de 50 millions diplomatiquement, gracieusement. Moom Ismaïla Madior Fall mu rejeté, mu delloowaat ko diplomatiquement.
Waaye est-ce que fii mbirum gracieusement, mbirum diplomatique am na ca?
Amewu fa de.
Lenn laa déggagum de. La Cheikh doon la mu doon joxe, dafa yaakaar ne da ko doon fay ngir mbirum fistek la ci jëm. Moom it nag war nañ ko laaj foofu. Lu tax nga ba fépp dem di fay ji foofu?
Effectivement.
En tout cas dossier la boo xam ne war nañoo xam li ci ne pour mu leer.
Surtout.
Mooy lan ak lan ak lan ak lan. Est-ce que dëgg am nañ lu ñu téye si Lat Diop? Am nañ lu ñu ko téye, na yoon def liggéeyam. Mouhamed, est-ce que li muy wax noonu la demee? Bu nekkee dafa corrompre, yat bi na dal si kawam, comme ni mu dalee ceeg beneen mbir mi. Mais justice moo ñu ëpp ay information. Te jàpp naa ne comme bawul Ismaïla ak a ko doon corrompre, non, je ne pense pas que mu bàyyi Lat Diop ak keneen ki ko doon corrompre.
Ah oui.
Et sincèrement, pour vous dire vrai, parce que ñu bëri question bi ngay posé foofu lañ ca jëm. La ma yàgg jooy moom moo tàmbalee di jeex.
Mooy lan nga yàgg di jooy?
Mooy mbaxane doon benn. Te gis naa yoon a ngi ci liggéeyam fi ñu toll nii. Li mu mësul bëgg mooy nguur guy dugal gouvernement ou un premier ministre bu jaar ci ministre justice, moom mu dem jaare je ca yoon ngir ñu bëgg a def li ñuy def. Tant que loolu amul, sama xel day mën a dal.
D'accord.
Léegi nag nous sommes dans un état de droit. Yoon moo maye ne war nañ laa may liberté provisoire. Yoon moo maye it nag ne nit yi war nañoo mën a dugg pouvoir ngir nga mën a des ca kaso ba. Bu ko dugalee yoon may ko lool, dans ce cas da nga fay des.
D'accord. 2 waxtu ci bëccëg toftal na 41 simili foofee ca Rëbës, dëkkuwaayu ki nga xam ni moo di Farba Ngom. Jamono ji nag ak tawat sonal ko foofee ca prison boobee. Moom nag gannaaw procureur de la République.